Ahadi.
Li ma jàpp ci Yàlla jox ñi nguur gi mooy dimbali Sénégalais yi ba bu ëllëgee boo leen di fal, dee leen xool ñi ngeen di fal.
Mais Sénégal nee nañ mënu leen fal, fool li ngeen mën.
Waaw, moo tax ma wax la, Yàlla bëgg na Sénégal. Sunu borom.
Jàng fal.
Di ngeen ko jàng.
Sunu borom bëgg nañu ci jàng yu tedd yi ngeen jàng léegi, jëmale ko ci sunu kilifa diine yu baax yi. Seytaane mën na ko këf, mais du ko yóbbu. Dina toll benn moment ñu résister ko. Li ñu jàng nag mooy Yàlla war nañu ñun Sénégal ci booy fal na nga xool ñi ngay fal, jàng nit ki, jàng parcours am, xam fi mu jóge, xam fi mu jaar, xam lépp. Te Yàlla il faut mu wane dëgg diggante nguur gi fi nekkoon bu Macky Sall ak ñi ala kuli alin, ndax li fi jóge ci ay conséquences dafa bëri te nit ñi duñ ko wax. Tey kenn waxul criminalisation, ñoo ko doon wax. Amul kenn ku jël nguur gi di wax criminalisation homosexualité, amul. Ñoom ñoo ko campagne, dugal ko ci boppu nit ñi, indi ko ak ay conséquences am ba réew mi toll fi mu toll. Nañ ko wax aussi. Bu ñu daan laaj Macky Sall, danaan: "Ah, man daal xam naa ne tant que maa ngi nekk fii, président du fi nekk, du fi am." Sonko moo ne Sonko, Macky Sall mooy porter agenda homosexualité, moom moo ko wax. C'est lui qui l'avait dit.
Oui.
Ñëpp ànd ak moom ci loolu. Élection législative boo gisee ñu am autant de députés, c'est à cause du discours qu'ils avaient tenu sur l'homosexualité. Il ne parle pas non à l'homosexualité, dañ daan wax il faut aller vers la criminalisation de l'homosexualité. Tey nag, tey jii, tey su ma leen déggee ay députés yu yor ay écharpe, mais ça c'est grave. Ay réunion Pastef, ay députés yu sol écharpe di marche pour dire nous sommes avec Sonko parce que il est contre l'homosexualité. Déedéet, waxuñu loolu de. Dañ daan ànd ak Sonko parce que oui, on va vers la criminalisation de l'homosexualité. Il y a une différence. Tey bu ñëwee ba ñuy wax homosexualité, mais nga xam ne réew mi doy na waar ak tout ce qu'ils ont dit sur Macky Sall ba ñu am autant de suffrage. Tey nga ñëw amoo looy wax lu dul non, léegi dootuñu wax affaire homosexualité. Man nag si Karim Xrum Xax laa bokk, laa far. Damay wax.
Ah, ñoom wàccee nañ kaamil tey, nee na pour jéggalu.
Man je vais continuer ci xaat li nga xamante ni mooy homosexualité. Fu ma ko gisee dinaa ko wax. Barki Cheikh Fall.
Ah.
Waa la ko wax.
Xanaa déggoo li la Bachir wax?
Non, ma ne déggul baax li, dégg naa bu baax li mu wax. Réew mi nag, dama lay wax benn affaire, il faut ñu teg ko ci dëgg wala ñuy nëpp nëppal.
Waaw.
Bu fekkee nëpp nëppal la, nañ bàyyi micro yi. Ah non, ça n'a plus de sens. Parce que dañu nekk di wax aussi, ñuy gis dëgg di ko noppi. Ou dañ koy assumer wala ñu bàyyi ko. Parce que réew mi aussi il faut ñu tegu ci dëgg, te dëgg boobu dafa tumuranke. Réew mi mënuñu ko woon teg fenn, ay nit ñëw jël réew mi. Mais ma damay wax benn affaire, ñi ñuy wax ay homosexuels lañ. D'accord, mais boo demee fañ ko légaliser, du ñu fenn. Ñoom seen dëkk di nga fal kilifa mu doon homosexuel, waaye du fen askanam. Waxatuma la ñun ñi di jullit di wax ak nit ñi ba pare di leen fen.
Très bien.
Mais xanaa kon bu boobaa ñun ay naafeq la ñuy doon.
Merci Omar Faye.
Donc il faut ñu tegu ci dëgg. Li l'histoire de l'homosexualité, ñoom doon ñu ko waxoon criminalisation, nañu ko def. Léegi nag li Bachir wax, dinañ def réunion, ñoom dinañ dem Assemblée nationale. Li ma bëgg nag wax leen ko yéen ñëpp.
Pour article 319 bi.
Te yéen ñi di jàng alxuraan, yéen la wa yéen a war a xeexeex, yéen ñii toog. Non, attention, c'est ça aussi. Yéen ñi nga xamante ni ci lépp ci jàng, ci bindu mag ñi ngeen ko teg, ci alxuraan ngeen ko teg, vous avez une responsabilité. Foo leen taxaw yëkkati seen xasida neel on va vers la criminalisation. Ah oui.
Te ngaa bañ a dugal ñi.
Ah non, loolu du wax de.
Jërëjëf.
Non, loolu du wax, parce que ñoom li ñu dugal ci biir mooy léegi dootuñu nangu kenn ku di ko wax. Waa léegi wax leen ma yéen, Sénégal bi muy Sénégal ba léegi, Bachir, bu dee xam nga ko, président Alioune Tine ngi toog, kan moo mus a taxaw ne indi article bii ñu xam ne képp ku wax homosexualité ñu tëj la? Waaw kay, kon kay ñoom am nañu doole ci réew mi.
Merci.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf Omar Faye. Mohamed. Merci.
Kontaan na ñu jox sunu.
Voilà, président Alioune Tine ak honorable ñu tàggatoo.
C'était un plaisir de vous recevoir sur ce plateau.
Maintenant maa ngi manifester sama soutien ci Cheikh Oumar Diagne.
Waaw, absolument, oui.
Fii la waxee woon.
Tout à fait, ci laa doon, ci loolu laa doon ñëw.
Wax ji mu doon wax, wax ju rafet la. Vraiment waxu fi benn kaddu boo xamante ni.
Omar moom lu mu wax. Man wax naa ko. Man nee naa leen Si le procureur dafa ne moom day enquête si kan moo rey xale boobu noonu, te nit taxaw Assemblée nationale ne maa yónnee, te woowul kooku noonu, enquête bi jaarul yoon. Le procureur dafa war a commencer si kii taxaw ne maa yónnee. Moom loolu rek la bëgg a wax.
Moom ci loolu rek la nekk. Mais tey bu ñu ko jëlee, téye ko, yóbbu ko garde à vue. Mais tamit président, ñii loolu responsabilité ñoom la d'une part. Il faut que ngeen xam ne tamit ñii ci li ñuy tëjee nit ñi, chaque jour maa lay dégg seen gox di ko wax. Mais ñoom ci li ñuy sukkandiku ju tëj nit ñi tamit mosul am Sénégal. Ñoom doo wax dara sax, Bachir sa dàll rek ñu yóbbu la.
Diffusion de fausses nouvelles.
Merci Omar Faye, jërëjëf.
C'est important. Donc Omar, ni nga ko waxee, on marque notre soutien ci Cheikh Omar Diagne, vraiment di ko ñaanal suñu moom defal ko jàmm. Président, waaw.
Dafa won sama lañ ci sax, parce que Cheikh Omar, semaine bii rek la jaar suñu bureau, ñuy waxtaan ak moom, xam naa ko lu yàgg. Cheikh Omar muy bon, muy assumer opposition. Man sama idée ci loolu sax, xaw ma kii mus na ma cee xarab.
Moom.
Pour man, espace civique sax moo koy réguler. Fausse nouvelle bu amee, yow ci sa bopp mun nga rectifier, mun nga def mise au point, mun nga def leneen. Temps Senghor sax moom lañ daan def, mais munoo ko jël nga judiciariser ko, mu nekk problème mu procureur. Donc man, Cheikh Oumar nañ ko bàyyi, ñoom kii Diop nañ leen bàyyi. À la limite, bu ñu amee ay organe de régulation, organe de régulation yi intervenir. Mais vraiment, procureur en dernière instance la war a dugg ci affaire yooyu.
Merci président.
D'ailleurs loolu sax moo laal nu mu tudd Sonko, ah. Parce que période Sonko laa ko waxoon, temps yi Mame Mbaye Niang. Ma ne c'est sur un plateau, normalement ci plateau télé la ñu war a régler yooyu. Te loolu liñ ni ñuy fayee nii espace civique bi di ko criminaliser, day wàññi doole démocratie. Démocratie mooy loolu, dañuy waxtaan. Dérive yi ci la, yeneen yi ci la. Léeg-léeg ci biir Assemblée nationale sax lay am lu ëpp, parce que sax léeg-léeg ay kurpeñante am. Mais après gars yi dellu si waat ci seen kii, mais lu ne ni procureur woo la.
Très bien.
Seen chroniqueurs yi tamit.
Modou Fall, Abdou Nguer, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel.
Abdou Nguer nañ leen bàyyi.
Seen TV kay moom Sen TV kay tubaarkàlla, ñun moom danoo tëj a tëj a tëj a tëj ba xam kenn xamul lu ñu.
Voilà.
Cheikh Omar, yow it merci.
Waaw, maa leen sant di leen gërëm rek, di rafetlu waxtaan bi comme ni ñu wax, ñu bàyyiwaale tamit Farba Ngom.
Waaw.
C'est devenu ridicule quoi, ñu bàyyiwaale ko au même titre Cheikh Omar Diagne tamit ñu bàyyi ko mu dem. Je pense pas que dëkk bi war nañu toll foofu ci li ñuy wax, et puis ñu concentré wu ci l'essentiel, mooy liggéey réew bi baax. Waaw, foog naa loolu lañ toll, mais il faut faire attention tamit, parce que seetlu leen benn mbir: kilifa diine yi waxatuñu. Te kilifa diine bu ñu toogee ci dëkk waxatuñu, y a un problème.
Ah ouais.
Les événements de l'université, déggu leen kilifa diine yi wax ci. Yii ñuy waxtaane yi, déggu leen kilifa diine yi wax ci. Bu nekkee dem nañu ba jamono kilifa diine yi banque seen loxo ci loo xam ne ñoom ñoo doon les acteurs principaux, ki xam na li ma wax. Ki ànd nañu lu bëree bëri loo xam ne dañ ko woolu mu ñëw, ñu jox ko kilifa diine ne ko doxal ma lii. Mu dem ñëwaat ko rendre ko compte. Donc loolu ñu war a mën a xool ne y a un problème sérieux boo xam ne mu ngi commencé indi Sénégal, parce que si les guides religieux se ferment dans un silence, ça veut dire que l'État a un sérieux problème. Donc yàlla na ci yàlla teew tawfeex. Sëñ maam, maa leen di ziar.
Foog ma dolli.
Xam naa yéen, xam naa ne Aram bu xamoon day joxe 30 000 francs, yéen yëpp ngeen dem tapoter ji pour am 30 000 francs parce
Gis nga sëñ Cheikh.
Incha Allah.
Benn seconde rek. Dama mos a ànd ak sëñ Ahmada.
Pape Malick Ndour nag foog ma Dinaa ñëw, waaw, d'accord.
Di nga ñëw, di nga ñëw.
Dama mos a ànd ak sëñ Ahmada, ñu jóge voyage, ñu jaar Tiwaawan ci sëñ Mbay Si Abdou Ndiol Fouta. Ñu waxtaan ba caag rek, ma ne ko: "Sëñ bi, jamono bi jaxasoo na de, war ngeen di wax." Mu sigi xool ma ne ma: "Mouhamed, boo yoree njaboot te mu lay leer ne boo waxee benn kàddu, ñi mu ñëw, ñi mujjee ñëw ci jamono mën nañ laa tontu loo xamante ni dina tere nelaw sa njaboot."
C'est compliqué.
Da ngay obligé noppi. Te fii jamono toll, boo dee seetaan télé yi, xale yu ndaw yu doog a ñëw, ñoom ñoo yeewu ci politique ba mën a def yenn analyse yi ba jàpp ni ñoom dañoo pertinent. Rusatuñu ku leen mat baay, rusatuñu ku leen mat maam. Boo tollee ci jamono jooj nag, da ngay indi waxu imam Shafii ba dafa ne woon: "Wajatu sukuuti mat jiran falazim tuhu." Bi ma duggee ci marché bi, damaa ñëw fekk noppi, ñëpp bàyyi ko fa, ma dem jënd ko. Mu ni: "Isaalam ajid ribhan falastu bi xaasirin." Mu ni bu ma gañewul ci noppi du ma.